Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm seen Ndanane Techno, seen bi jóg ngir tasaare lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof. Jërë ngeen jëf. Tey nag dama ñëw indi leen ay quelques astuces, maanaam ay astuces yoo xamante ne si képp kuy utiliser Android rek, ay astuces yu am solo la yoo xamante ni am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ko ignorer. Waaw, maanaam xamuñu ko ci seen biir téléphone wala am ñu ko xam tamit. Mooy astuce yoo xamante ne si yu am solo am solo, te lépp doo télécharger benn application, lépp ci paramètre bi nga koy defee. Aco topp leen ñu dem. Waaw, pour loolu da ngay dem ci sa paramètre téléphone. Paramètre téléphone di ngay dem. Boo duggee léegi, boo duggee ci paramètre bi, da ngay wàcc ñi Android yu bees yi, da ngay wàcc ba ci suuf, nga xool fi mu bind bien-être numérique et contrôle parental. Bien-être numérique et contrôle parental, nga xool ko ba gis lii moo nekk nii. Léegi boo duggee ci biir foofu, dafa am ay fonctionnalité yu bare bari yu nekk ci biir. Dafa lay wan sa téléphone ñaata nga ko utiliser gun ci journée bi, mooy heure bi ngay gis nii ci kaw. Waaw, journée bi li ma ko utiliser yëpp da nga koy gis, ak temps bi nga xamante ne si moom la application bi dee galerie lu zone lii ko def, WhatsApp lii, TikTok lii, lépp li nga utiliser kii bi yëpp dafa koy xam. Bu la neexee mën ngaa jël sa téléphone doom wala téléphone ku mën doon, nga xool ba xam yenn application la ëpp lu muy utiliser wala ainsi de suite. Dafa lay wan ñaata application nga tëj sa téléphone ak ñaata application ñooy indi ay notification ci téléphone. Bu fekkee application yi, notification yi dafa lay sonal, di la déranger, da ngay dugg ci biir. Léegi bu la neexee, li mu bind fii mooy régler des minuteurs pour vos applications. Vous pouvez régler les minuteurs quotidiens. Pour la plupart de vos applications, une fois le temps écoulé, l'application est désactivée pour le reste de la journée. Maanaam bu la neexee comme par exemple bu la fekkoon WhatsApp la, maanaam nga xam ne damay def dara ba bëgg cee connecté wu une heure de temps, su ma duggee ci fii nii, li mel ne genre kii nii mooy affaire bi, su ma duggee dafa bu ma neexee application dama ciy régler une heure de temps. Bu doon sa téléphone doom la, mën nga ko jox, bu dee day connecté wu, nga jox ko ko, maanaam nga régler ci une heure de temps kese wala 2 heures de temps. Bu fekkee day jàng, nga xam ne une heure de temps, 2 heures de temps bu jeexee rek, application bi day tëjee, day tëj boppam, maanaam connexion bi dootul dox. Day fekk nga régler ko mu application yi yëpp boo ci def noonu lay def. Fii loolu mooy njariñam mii nii. Léegi autre chose mooy tableau de bord bi. Boo ci duggee léegi, boo duggee ci tableau de bord, moom li muy jariñ mooy, waaw, tableau de bord mook bee ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu def. Moom it da ngay régler fii application bi ñaata heure nga ciy def, mook boobu ñoo bokk. Mode sans distraction. Léegi fii moom boo fi duggee, waaw, fi boo fi duggee, li muy jariñ mooy bu fekkee yow da ngay connecté wu, par exemple nga nekk YouTube wala nga nekk TikTok wala Instagram, application bu mën doon. Léegi moom application yoo xamante ni dafa lay sonal ci ay notification, lu mel ne WhatsApp, message di wàcc, affaire yooyu noonu, nga bëgg yow message yooyu noonu dootu ñëwati, te yaa ngi saan benn vidéo bu la amal njariñ, wala nga saan mas sa téléphone, parfois kii day wàcc notification yi, application bi nga bëgg ko maanaam nga bëgg koo boole ko ba nga xam ne connexion du wàcc, da ngay activer bi application. Par exemple nga def nii, après nga bës activer. Boo ko defee rek, application bi fekk désactivé woo ko, maanaam application bi fekk gis nga day blanc. Gis nga application WhatsApp fi mu toll dootu doxate. WhatsApp bi fekk dindiwu ma ko dootu dox. Nga boo ko désactivé mu mel na melaatu na. Application bépp bu la déranger rek, boo ñëwee fi boo ko defee noonu rek mu dañ. Beneen bi ci topp mooy gérer les notifications. Bu fekkee notification yi daf lay déranger, boo duggee fii nii, waaw, yii yëpp bu fekkee daf lay déranger, par exemple doon WhatsApp la message di la déranger, nga bañ affaire yi wàcc. Soo ko désactivé nii rek, benn notification dootu wàcc sa téléphone fekk activé waatoo ko. Activé bi na mën nga ko activé bi, mën nga ko jaare ci paramètre, mooy fi sa application yi nekk, mën nga ko jaare foofu. Waaw, ne pas déranger bi lii fii moom, boo fi duggoon moom, boo ko defee, boo activé fii nii, amul benn notification boo xamante ne si dafay déranger. Ab notification yëpp lay bloqué nag. Waaw, notification yëpp laa lay bloqué. Waaw, fi ñu bind tête en l'air, tête en l'air mooy fii nii. Léegi moom boo fi duggee, li muy jariñ, yaa ngi gis kii nii dafa yor téléphone am di dox. Parfois da nga yor sa téléphone guddi gi di dox, mën ngaa dugg ci pax wala nga dugg ci ndox, ainsi de suite. Léegi nag lii nii, maanaam boo ko yoree, parfois dañ, maanaam boo ko activé nii lay def, désactivé wu lay def. Léegi boo ko activé, parfois boo yoree sa téléphone mën na laa guider, mën na laa guider ba nga xamante ne si boo waroon na def benn kii, waaw, dana ci baax trop, ba nga xamante ne si moom moo lay sauver ba doo def yenn kii. Waaw, moom da ngay ñëw rek nga activé ko comme ni nga ko activé noonu. Léegi bi ci ëpp solo nag te ëpp mu amoon njariñ yu bari mooy contrôle parental. Mais pour l'instant sama connexion dafa doxul. Après dinaa ci def vidéo spéciale contrôle parental. Li mu jariñ mooy boo amee sa doom ji jàng wala sa comme mani doon, am na ñoo xam ne moom xam naa seen soxna lañ koy utiliser, ñi seen borom kër yi. Waaw, téléphone bi daal boo ko jëlee, boo defee kii bi, boo defee contrôle parental nii ñu koy waxee nii, ma bu fekkee day connecté yenn application yi, boo defee contrôle parental bi, bépp application boo muy kii da nga koy xam, incha Allah. Dañ ci def vidéo spéciale, incha Allah. Ñu ngi leen di xaar nag ci commentaire yi. Fekkee jar nañu def ci vidéo, ñu def ko. Fekkee jëruñu def vidéo, ndax da ngay def leen ñi jële ko leen li nga def, di nga ci jublu lu baax, ñi jële ko leneen di ci lor nit ñi. Moo tax su fekkee daal jar nañu def ci vidéo, ngeen wax. Fekkee jaruñu def ci vidéo nag, ñu ngi xaar seeni commentaire ak seeni like. Jaa ngeen jëf ci beneen vidéo, incha Allah. Jaajëfatee ci beneen astuce, incha Allah. Jaajëf sama gaay, jaajëf waay.